Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Kii kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Lépp ñoo la koy defal, lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi. 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak ngeen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi chaîne bi di Bawol TV xel rek, ñu ngi lay fekk fi nga toog, di la nuyu bu baax a baax a baax. Di fàttali rek gars yi, le 27 juillet incha allah, benn xew-xew moo am, muy le 20 ans de Bawol. Assane Ndiaye woote ko ak équipe am bi nga xamante ni mooy Bawol Production. Lamb ji war a dox ci diggante ki nga xamante ni mbokk yi mooy Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye. Waaye Cheikh Super Jamono war na fa jàkkaarloog mbokk yi ki nga xamante ni mooy armée bu ngéwél. Valdo war fa jàkkaarloog ki nga xamante ni mbokk yi mooy Boy Dakar. Waaye Kaw Cissé bu Dalifort, xale bi nga xamante ni bu jigee Dalifort topp ko, war fa jàkkaarloog Forus. Xeeru Ngor numéro 2 war na fa jàkkaarloog ki nga xamante ni mbokk yi mooy Zal Bawol. Waaye Caatu Montagne war fa jàkkaarloog Fils de Kati. Ñuy bëreeg drapeau Mabey, saltige bu mag bi, borom Bambey. Waaye mbokk yi, Fils de BM war na faa jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Caatu Jokkul. Mu nekk combat yoo xamante ni combat yu neex la. Képp ku ñëw la 27 di nga kontaan incha allah. 20 ans de Bawol, ku ne xam nañ du yomb, ndax ku ne xam na ni Assane Ndiaye ak événement. Waaye tey ñu dalal koo xamante ni kenn dootu ko présenté, mooy kan? Gora Mbaxal, borom Cambérène, borom Parcelle, doomu ndeyu Modou Lo. Ndax ku laal Parcelle laal nga ko, ku laal Cambérène laal nga ko. Mu jub bis digganteem ak nga xamante ni mooy Siteu. Ku ne gis na démb face to face bi, ñoom ñaar waxante nan, ku nekk wax nga jox sa morom. Waaye muy waajal it beneen combat le 21 juillet ba tey, Albourakh Events woote ko. Grand combat war a dox ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Mu am ci bis bu rëy moom it, war a jàkkaarloog mbërëm di ki nga xamante ni mooy Ñang Baalo, war faa bëreeg Mathia. Ku ne gis na keroog ñoom ñaar face to face, waxante nan lu ne, mu nar a nekk combat bu neex. Duñ def lu dul bàyyi Gora mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Gora, nuyu nan la, ziar.
Waaw Naar, ginnaaw ban sant Yàlla, maa ngi julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla, di julli si Baay Laay alayhi wa salaam, di sant sama ñaari waajur, xam nga, di leen ñaanal Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ak sama njaboot geek ñëpp, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Di la gërëm Naar, nga fekk mu fii, xam nga, may nuyu nag njabootu ahlu bayti rasul, waa kër Seydina Limaam alayhi wa salaam. Maa ngi nuyu sunu maam Dudu Maxtaar, Yàlla na ko fi bàyyi Yàlla bàyyi, waa Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, sunu mbokk chrétien yëpp, xam nga, ñu ngi leen nuyu. Nga fekk ma fii nga xam ni mooy Betty Création 221, moo may solo solo rafet yi. Boo gisee làmb may sol solo nice yi, Betty la. Xam nga numéro am di 78 361 98 84, muy Betty Création fii si ginnaaw domaine bi. Ah yow xam nga nu mu demee. Waaw, mu ngi noonu daal Naar, ñu doxal foo jaar yoon la.
Am na solo. Gora, fu ñuy njëkkee ak moom mooy keroog gis nañ la fi nga xamante ni mooy face to face bi doon dox ci diggante Tapha Tine ak nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Face to face bi jeex, ñu gis Balla Gaye di tooñanteeg Gora Mbaxal. Diggante Balla Gaye ak Gora Mbaxal avant tout d'abord.
Waaw, Balla Gaye c'est un champion. Xam nga, mbër la quoi, wax dëgg Yàlla, mu dëkk Géejawaay, défendre Géejawaay, doon roi des arènes. Xam nga, def fi lu fi kenn deful, daan Modou Lo ñaari yoon, sunu ki nga xam moom lañ yaakaar muy làmba, génnul cadre làmb. Xam nga, gis na ay sorties yu may génn di ko wax, parce que ñun ñoo ëppoo vent, ñoom bi ñu ëppoo vent lu leen neex lañ doon wax. Ah xam nga, mu doonee roi des arènes, xam nga, daan nu ba def nu nangam, du wax bu ne ñu koy dégg, dañ ko muñ. Kon tey su may wax si moom, di joxe exemple si Modou, moom dafa war a muñ. Yaa ngi dégg, dafa war a muñ.
Gis naa nag mu génn signature bi. Xam nga, gis naa mu génn signature bi, di ma tàllal loxo, di ma kii wàcce veeram, di ma wax naan ma booy mënoo noppi góor a xam nga nangam ak nangam ak nangam. Ma ne ko waaw, ma ne ko grand, man du yaa may noppi loo ñoo aye. Xam nga, muy nit ku baax ah, lépp foo la ak ree. Xam nga, jàppalu ma dara Balla Gaye, wax dëgg Yàlla champion la, te man mënalu ma ko jàppal dara. Am na foo xam ne moo fa raw. Xam nga, kon loolu da nga koy nangu, muy nit ku nga xam ni ku baax la. Moo am combat mook Tapha Tine koroog, ñëw nañ signature bu neex, waa Alburax tëgg ko. Xam nga, ñoom ñu ngi doxal làmb, ñu ngi leen di ñaanal quoi, parce que Sénégal benn bopp la. Mansour Ba, xam nga, moo tëgg combat royal démb, signature bu neex, àdduna yëpp kontaan. Xam nga, ñoom ñëpp benn lan, sunu grand Makan Fallou Ndiaye, xam nga, Momo ba Modou Baye Fall, Mor Diouf, Ibulaay, Ousseynou Laay, ñun ñooñ la nama titre yooyu lan am. Xam nga, kon ku gis ci làmb ñooñ da nga leen war a jàppale. Petit promoteur mu def lu rafet démb. Xam nga, ñu jëm le 27 tamit, Assane Ndiaye muy sama waay PDG, sama nit la. Kooku dafa bokk ci man. Yaa ngi dégg? Xam nga, ay Kanji production, comme ñooñu dañ bokk ci làmb daal, ñooñu ñu ngi doxal làmb. État dafa war a gestu ñooñu, sponsor yi wuyu si leen, jàppale leen, parce que instant yi nii Sénégal làmb mu ngi koy doxal te facteur de développement la. Kon état dafa war a tourner. Ñuy gis nag ñu ay làmb 18 heures, 19 heures. Xam nga, violence yi si am ak problème yi si am, mbër yi ñuy def moo tax, mais war nañ ko mën a gën a yokk. Xam nga, waxat heure bi.
Bi muy tas.
Dafa teel trop. Bu doon xam nga ñu ngi si temps seddaay sax da ngay nangu, mais 19 heures ak tàngoor bi dafa teel. Xam nga, dafa nan noonu xool promoteur lu leen neex ñu leen koy defal, parce que promoteur ñooy jël million. CNG bu dul promoteur du am xaalis.
Parce que dem gis nañ fa coow ba ñuy waaj a siffler premier combat bi, promoteur bi dafa bañ.
Daka mooy petit da leen mooy petit da leen waroon dóor. Ah mais tamit am na loo xam ne xam nga dafa neexul si xol.
Mais loo xamante ni tam règlement la ñu wax ko.
Mais xam nga, non, petit dafa xër. Yaa ngi dégg, dafa xam nga nga jël ay millions def ko si làmb. Xam nga, gisoo ko, gisoo ko waa ay taw ak ay yooyu, da nga koy may nit. Ni da ngay tolérant. Loo gis Yàlla sax dafa am lu mu toléré. Adduna noonu la, am na foo xam nit dafay toll nga toléré ko, xool bu doon yow la. Mais CNG bu nu wan ne ñoo yor règlement wala ñoo yor de lu leen neex ñooy bi mu ñëw àdduna, Yàlla buur amul. Yàlla mooy joxe. Bu la joxee da ngay xam noo koy sàmmee. Mais booy jaay doole, Yàlla da lay won ni yaa ma gën a xam. Du yoon quoi. Kon na rafet. Waaw, petit ma koy gërëm di ko ñaanal, man maa ngi si ginnaawam tey, maa ngi si ginnaawam wala su may far moom laay far, ndax moo jël ay millions, jël ay booy di leen tëggal.
Mais est-ce que noonu tam noonu la ko war a régler, ñëw di xëccanteeg CNG bi ba fa jàppanteeg sax Babacar arbitre ci diggante da ngay siffler ak du ma siffler?
Non, dafa mer rek, dafa mer rek, nit day mer ah, nit la rek ah, daa mer. Waaw, Babacar tamit nag nga di gën a defaraat taxawaayam, buñ ko may plateau yi rek mu ne fa ñu koy rafetlu li muy def, mais bu mu daagaan ne loolu tax na mu moom nit ñi dañ koy fay. Xam nga, am na loo xam da koy respecté promoteur bi, parce que bu doon am na nu mu doxalee loolu du fa am. Moom mooy doon grandeur, xam ne kii ay millions la investir. Ibou Afia, Alioune Seye Junior, loolu di combat bu mag dun boo yooyu xam nga waaw.
Macha Allah, am na solo. Fi ñuy njëkkee yow mooy yaakaar naa ni keroog yaa ngi woon 2STV, gis nga li nga xamante ni mooy face to face bi fa amoon doon dox ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Ban jàngat nga def ci ñaari mbër yi en tant que amateur?
Waaw, loolu rafetlu la rek, parce que koro maay 2S yóbbu Ñang Mbaalo, muy sama rak, di sama goro, di sama lépp, muy booy bu bien, muy mbër, c'est un champion, xam nga, c'est un champion.
Dinañ ñëw ci ñang ñang ak ma ca kay du ñàkk ñu wax ci.
Xam nga, muy affaire bu neex bu gaay yi kii quoi rafetlu. Yaa ngi dégg, koro ñang mooy loolu. Kan nga ma si laaj nga wax avant ñang, kan nga wax?
Dañuy wax ci Balla Gaye ak Tapha Tine. Te neen nga gisee ñoom ñaar seen kii, seen face to face ak niñ doon waxante, ñenn ñi ne Balla Gaye dafa napp Tapha Tine. Góor a lan la gis?
Waaw, pour bee paase nag stade Tapha Tine moo ay woon ba ñëpp xëy TikTok ko def ni nii mu toll nii ak nii, xam nga dafa sëpp ma Malick Thiandoum. Làmb loolu la, charme boobu la. Mais barki démb ba kii ñëw Balla Gaye jël enjeu bi, loolu la. Loolu taxul nga daan. Signature la, defante la, waxante la, kii la te mu neex, mais taxul nga daan. Xam nga, Balla Gaye mi ma gisaat, man gis naa Balla Gaye mu ngi ñëw. Franchement, ni ma gisee Balla Gaye baax na. Baax na.
Mais ñenn ñi ne dafa napp Tapha Tine, téye ko ci plateau bi nu ko neex waxee moom ba Tapha Tine sax xaw a mer, am moom it nu mu waxee.
Tapha Tine bu meree ngaaka la, sa moroomu góor ñu fay la, fay la ñëw signature bu ne anel bee fii daa am lan fii neexal nit.
Balla Gaye dan ko fay, day neexal signature. Tapha Tine na neexal signature, yëngal. Balla Gaye ëppalee ko dara. Gentleman la comme moom, góor la comme moom. Xam nga Balla, Tapha Tine ni mu toll, su ma ko tolloon maay doon buuru làmba ji. Damay ñëw fekk Modou toog, ma dóor ko kuuni ko dama lay defaral. Jël couronne bi. Barke alxuraan, fit la de affaire yi làmb nii, ku si yox yoxi dan lay defaral de. Waaw, bu dee nag Balla Gaye daka napp signature bi, signature bii di ñëw dina la galaa bi nappal Balla Gaye. Loolooy neexal làmb ji.
Mais ñoom ñaar seen combat am na favori, donte Tapha Tine dafa ñàkkoon seen combat bu njëkk, ñu war a bëriwaat une deuxième fois, gis nga ci favori?
Waaw, koroog pronostic naa ko, pronostic boo nga xam dama pronostic lu ma neex, parce que première signature bee ma naxoon. De samedi Dame Sène kañ la doon bëri?
Dame Sène samedi.
Waaw, ma koy encourager au passage. C'est un champion, Dame Sène champion la, lambaar waxul dëgg rek. Tolof tolof mënul ñàkk ak ñaari defet, mais góorgóorlul, ñun ñu ngi sa ginnaaw tey te leen la gën a bëgg. Ñu ngi sa ginnaaw, ndaanaan làmb la rek, xam nga, góorgóorlul, maa ngi sa ginnaaw man góor du mu mus a bàyyi. Xam nga, première signature bi daf ma naxoon. Koroog samedi ko dig naa ni leen Balla Gaye li mu boor a bëre mooy combat rapproché. Yaa ngi dégg, Tapha Tine li ko mooy mu tollu fee di laaw di dóor gauche droite. Yaa ngi ba Balla lâché mu dem jël ko wala mu dóor ko mu daan, loolu laa waxoon. Mais tey damay dellu si waat beneen analyse. Balla Gaye bi ma jël, làmb ji lépp arrangé na ko.
Lépp?
Lépp.
Lu Tapha indi arrangé na.
Arrangé na Balla Gaye li ma gis koroog. Waaw, làmb la de, Balla Gaye daa mën a bëre.
Dafa mel ni da nga gis keroog Balla Gaye boo xamante ne
Dama gisaat Balla Gaye, man Modou Lo laa faral, na leer. Modou Lo laa addal. Modou Lo rek laay topp, topp ma Balla Gaye, topp ma Tapha Tine, mais damay analyse. Ku ne nag am na noo koy gisee. Am na ku ne noo koy gisee, mais Balla Gaye bi ma gis lépp arrangé na ko.
Macha Allah.
Bi ma gis koroog mu wax ak man, ak ma gis ko signature mu toog jàkkaarloog man. Balla pare na, Tapha Tine pare na.
Macha Allah, am na solo. Kon combat boobu lu ne mën na ci am. Waaw, ñu gis face to face bi amaan na beneen face to face boo xam ne amoon na fa benn mbër bi yaa ko indi muy Ñang Baalo, mais ñoom ñaar seen face to face metti na lool, tàng ba ay wax jug fa yoo xamante ni après Ñang sax dafa ne ko ay jarul wax fii, ay dan ma ko jël sama mo di jéem a jël sama moto ak ay jaaseeg yooyu. Face to face, nan nga gisee keroog communication wu Mathia?
Non, loolu boo si revenir da ngay yee àdduna rek, mais loolu jàll na quoi, garaaw. Ñoom ñëpp ay xale lan, seen tàngoor la rek, tàngooru xale la, xam nga, mais yooyu yëpp amu fa. Ma ci après gis naa quoi, nee naa ko boy yow champion nga, yaa jiit booy bi si làmb, da nga ko may sens, da ngeen di bëree, toll na si, xam nga, ay yii nii loolu bëreewul, ay arme ak ay loolu nan ko gindi si làmb quoi, loolu du saar ma làmb. Non aux violence da nit ñi di woote jàmm. Sénégal jàmmaa fi xaj. Ñoom bu nunu bëre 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 ba bakkan des fi, bu bakkan desee ku ko fi des, ku ko fi def da ngay dem tëddi kaso. Say tooñ bokku jàmbur wala yàq avenir u jàmbur, loolu du làmb. Làmb kaf ak ree la, sañse lu neex. Man làmb su amee damay sañse lu neex, xeeñ lu neex, toog loos jënd sama boisson ak sama gaay wala crème, toog match wala jënd sama, man noble laa si làmb. Làmb bu dee du yëfu noble damay bàyyi. Man làmb bi mu demee ba xamatuma nu mu niroo ay temps dama toogoon jàpp sama self, mais nii comme mu ngi ñëwaat, ñun dañ war a génn wax. Ñun chaque jour dañu war a tiimal micro ñuy wax làmb, parce que ñun dañuy wax luy defar làmb. Ñun dañuy neexal làmb, non aux violence. Ñaanunu kenn mu xeex, ñaanunu kenn mu rayante, ñaanunu kenn mu génn arme. Yaa ngi dégg? Géejawaay Parcelle benn la. Man mbëru Géejawaay dama leen di wax lu ne ban yaakaar ni dama leen di te fekk ci yow mbalag la rek. Émission la may tooñanteeg ñoom. Mais mañu ma si kenn parce que man nit laa, gënuma leen. Xam nga, Yàlla fi mu leen bindee noonu la ma bindee, te bi muy bind fekk ma. Kon bi ñu bind fekk ma naan respectante. Man na nekk si média toogante waxante lu neex, mais mëcce Ñang Baalo ay kii lan, ay noble lan, ay combattant lan. Nan bëree neex, Yàlla may ndam Ñang Baalo, loolu laay ñaan.
Am na solo, mais combat bi moom yaakaar nga ni dina yomb tey ni nga xamante ne moom ma ko Mathia jiitew ci làmb, est-ce que du ko ko wan keroog?
Non, làmb la Ñang Baalo bu yaakaaree ni day ñëw dex da day yomb de. Du day yomb si moom de, day nax boppam de. Làmb la, dinañ la ngemb, dinañ la yóbbu, dinañ la dalal, te dinañ la wax nii ngay bëre boo nu toppee daan ko. Waaw, say coach boo leen toppee daan la, ñi lay entraîner chaque jour, surtout ma booy fay ni mu mel si yow. Déglul conseil am, nga ñëw bëree noonu ñu daan.
Ñu war a daan Mathia, xam ngeen?
Xam nan ko.
Mathia pànk la de.
Non, loolu du dara, Ñang Baalo gën a pànk, Ñang Baalo a fait tout.
Xalaatoo leen xeexu Mathia?
Non, bu xeexee ñàkk làmb ji, ñu mëcc bu xeexee ñàkk làmb ji.
Bu bëree?
Ñu daan ko.
Góor fi mu teg làmb ji yomb na de.
Non, du yomb sax, sama kii laa wax rek, analyse. Léegi da nga bëgg ma ne daan ñane ni daan dañuy daan Ñang Baalo.
Mais Mathia tam nekk ndaanaan goo xamante ni nga waxee ni mel ni ku ko xaw a xeeb.
Ñun dañ jóge géej waaye am lu ñu fa def barki Demba Ndiaye. Mbaye Diop Safara, c'est un champion. Dafa daan ay xale, bëre loo leen ñang baara ñëw daan ko si ay seconde. Kon ñun tey bu ñuy bëreeg mëcc di xalaat, ñun nan bàyyi xam ni dan tànd woon. Waaw, dañuy bëreeg mëcc lépp nag lu mu aajowoo pare nan fatt nan fépp mëcc. Muy nit ku baax ah, di ko jàllale au passage mëcc, di la nuyu, di la wax ñang baal sa rakk la. Ànd leen ngeen bëri si jàmm, fair play, supporters yi ñëw bis bi seen yeneen seeni moroom la. Bu leen si kenn xeeb. Waaw, koo leen si gënul gënu leen. Kon jéem leen ko def yëfu noble ngeen bëree. Yàlla na Yàlla may ndang ñang baalo ndam bu rëy bu sedd guy. Man loolu laay ñaan parce que man ñang laa àndal tey, moom laa àndal ëllëg.
Am na solo. Macha Allah. Yalmin bi ñibbisi tarkindaa bi, waa jàmm gën teeru ko, mu ñëw indaale état boo xamante ni macha Allah, ku gis Siteu xam ni Siteu mi nekkul woon États-Unis di taxawaal wala mu nekk ci boppam, ku gis xam ni liggéey na. Démb mu def face to face ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, mu wax fa wax nag ne 1 ba 12 àgguma 22, suñ dajji woon paquetu biscuit Modou Lo du am benn. Tey nan nga gisee wax jooju?
Waaw, au passage ah, may nuyu Mansour Ba, le PDG de Jàmbaar, borom combat royal boobu nga xam ne moo def démb signature mook Eric Favre. Xam nga ñu Eric Favre doon sponsor am, ñëw ñu collaborer di liggéey muy lu baax comme ñeneen ñi leen amee noonu rek ñu am noonu. Ma koy ñaanal ak waa Jàmbaar yëpp, staffu Jàmbaar yëpp. Di wax ni démb naar Siteu dafa joxe exemple te nit la quoi, ku respecté Modou la, ku respecté waa Parcelle, ku nu respecté. Kon ñun du nu gën a gore Siteu, du nu gën a gore, du wax lu rafet ñu ñuy xëy di génn di wax lu ñaaw. Xalaatuma ko. Billaahi wallaahi taalaay, man du ma génn, yaa ngi dégg, du ma génn dem di wax lu ñaaw si kenn. Barke alxuraanu karim, loolu du ma ko def. Xam nga Siteu ni mu ñëwee démb ak ni mu waxee gars yi, ñun dañ koy delloo li moom. Du nu gën a gore quoi. Wax na ni làmba ji Modou dama ko jox respect, lu ma xalaatul la mu Modou defaral. Kon damay gërëm Modou, mais dañuy làmb. Waaw, du ñëw si géew gi di neexal Modou, day dóor Modou kang ñu dóorante.
Mais ay lu neex Modou ak ay affaire yooyu, li ko Modou defal rek la ko Lac de Guiers defaloon. Te keroog face to face ba mu toogee, lu ko neex la wax Lac de Guiers. Modou Lo da koo may sens, Lac de Guiers da koo mayoon sens. Te Siteu biñ gis démb xàmmeewuñ ko, Modou Lo biñ gis démb moom it xàmmeewuñ ko. Dañoo daan gis Siteu boo xam ne day ñëw dox ci kaw adversaire am, wax ko lu ko neex, jour combat ba mu ñëw jëfe ko, wane li nga xamante ni mooy fulla, wane jom, wane fayda. Ay lim ma defal kenn defal mu ngi est yooyu xaaroon nañ ko tam ci Siteu.
Naar, yow journaliste nga, da nga bëgg mu neex, moo tax nga naan li ko Lac de Guiers defal moom la ko mu defal bokkul.
May sens, may sens la rek.
Non, du may sens. Bu ndox Balla Gaye mayul sens Siteu.
Ñu ngi ko doon.
Waaw, ñu ngi ko doon dox. Léegi lu tax mu jëli Modou?
Lu tax mu jëli Modou?
Ah, y a quelque chose au dans, am na lu nekk si biir. Comprendre nga, am na lu nekk si biir.
Mais ñoom ñaar amateur yi dañoo gis dañuy raay raayal.
Waaw, déggoo dégg Siteu démb ñëw xataraayu gën gi ambiance yëngal ni Modou ni ko woon a naar guxum soow, mu ni ko du ma naay noonu sa soow ñaar. Loolu ku ko wax da ngaa bëgg lu neex nit rek. Siteu pare na pour daan Modou Lo de.
Pare na pour daan Modou Lo.
Loolu la bëgg.
Modou Lo dina ko may.
Non, du tax sax du am sax pepp.
Du am dara ci.
Non, moo Siteu xam nga lam si làmba ji ambiance ren ca ki kama Siteu la yooyu yalmin bi daa muy wataxu, xam nga di walleexu yooyu la si am. Neexal, mais à part ça amu si leneen.
Mais dem bañ gisee ñu taxaw ñoom ñaar, dañoo gis Siteu boo xamante ni moo loo Modou.
Non, loo ko de, Siteu man démb daf ma nax.
Siteu moo sut Modou de.
Siteu bi ma ko gisee, yaa ngi dégg, bi mu jugee États-Unis gars yi teg muy wax, ma ne ah, Siteu évaluation bi baax na, mais ma gisee koro évaluation bi des na.
Des na.
Des na lu bari. Liggéey na nag, liggéey na États-Unis, foofu fa. Foofu fa de.
Mais Modou Lo moom it dem xàmmewuñ ko, muy dem bay wax ak ay supporters.
Modou noonu lay def nga Modou.
Mais Modou adversaire am sax danaa wax mu naan ko mu neew ma wax xamewuñ ñu wax, mais démb dafa doon wax ak supporters Siteu yi.
Damal nga génn ay yeneen interview, surtout ma moog Lac de Guiers ak keneen. Modou naan supporter yi déggoo mayl ak Gris Bordeaux bi muy signé ak moom. Nee na leen bu le 24 novembre ay jooy ngeen di mujj, bu leen neexee ngeen wax. Modou noonu la mel, kooku day mbalak. Kooku waay, kooku xol bi daa dasi ne kooku daa gëm di kooku di dof. Modou wérul. Modou wérul nga baal ma si kàddu gi de.
Analyseurs yu bëri dañ ne combat bi Siteu war na ci mën a am dara ci Modou Lo.
Ban kan nga dem tiim sa micro, ban analyse kan?
Bëri na.
Wax ma kenn.
Non, bëri nañu ko wax, duñ fi nekk, mais ñu bëri nee nañ Modou Lo na Siteu na def attention ci Siteu.
Alhamdulilah ba gaa yi ngi wax, bu dee ñoo ko wax alhamdulilah, parce que ñoom li ñu waxoon yëpp mooy Modou day ñëw rek daan Siteu. Loolu tiitaloon nañu, comme ñu ngi wax ne Siteu mën naa am dara si Modou, alhamdulilah ñooñ di ko wax gërëm na leen te gën leen wax, parce que looloo ñuy motiver.
Ñu naan ay combine la ak ñoom.
Non, Siteu tontu na leen. Yalmin bi tontu na leen, nee na dafa am ñu muy bëreel ñaar, benn bi moog Modou, beneen mooy ñiy bañ.
Ñan ñooy bañ?
Ñiy wax ay combine la rek ak ñi wax ni manu ko. Ñooñ la rek. Gis nga nit day tontul boppam, mbajum kanam boroom a kay boppam.
Macha Allah, mais ñu gis Modou Lo ak Siteu mel ni daa am kersa gu ne seen diggante, loolu la la.
Démb kersa amu fa de. Démb kersa amu fa de. Modou bi mu ñëwee dugg yëngal, Siteu yëngal, ni ka nag jox naa la cër. Parce que li nga ma may la ak nin meloon. Siteu dafa avant làmb dafa waxoon Modou lu rafet. Kon tey duñ ko jox làmb moom Modou muy xas Modou, loolu gor moomu ko, te Siteu du gor la. Baadoo la moomu moom loolu. Gor du gor du xalab di lekk, xaw ma nan la koy wax.
Macha Allah, du wàcc ba pare
di lekkaat, xam nga mu wax lu rafet. Du nu gën a gore Modou tamit def loolu, mais la Modou mu déggoo may la Modou buy bëre rakam bi mbogoon day ak baay wax na leen ko. Modou xamul foo. Modou ñun ñi bu nekkee contact ñëw di bëre ak moom dañuy yëkkati ba si kaw wala mu ñuy dóor ay coup. Xamul caaxaan. Nga naan ma ay combine la ak ay day foo ak Siteu. Bu arbitre ne prix ba mu diwoo li muy diwoo ba jàkkaarloog Siteu, seet naa xam ne lu Modou bi mu doon wax moo ñëw.
Mais yàgg ngeen a yeb, mais riirug jàmm gën tarkindaay rek ñëw duy arène nationale ba mu fees del, riir googu attan ngeen ko?
Ama Baldé duy na stade bu mu fees del ñëw ñu duma ko ba ay nit dugg si biir làmb ji.
Bi ba waa jàmm gën la de.
Déggoo ma la, làmb ji duñ si wax lu ni lu nga xam ni comme làmb Ama Baldé bi ba nit ñu bari ñëw nu tiit ndax ñox violence. Ñun dañuy jaay làmb ji, mais duñ si wax luy teggi ne nit ñi dañ bëgg ñu ñëw sancalu jekk, waa jàmm gën sancalu jekk, Parcelle, Sénégal sancalu jekk. Siteu neen dafa am ay xaritam yuy jóge États-Unis di ko seetaan si, ñooñu waruñu gis violence ba daw. Ñooñu dañ war a ñëw jóge États-Unis sollu sancalu jekk, waa jàmm gën tooge ne di yëngal Siteu, Siteu la, waa Parcelle naan Modou xarañ loo. Làmb ji neex, Mansour Ba gis si boppam, amateur gis seen bopp. Ñun loolu la ñuy ñaan.
Mais li ma jaaxal ni waa Parcelle di waxee ni waa jàmm gën waxee wuñ ko de.
Waa jàmm gën ni nag noonu lan waxee de. Siteu Pimpe lan la wax?
Non, Pimpi waxeewul ni keroog. Pimpi nee na yow sa bopp, yow Gora Mbaxal daa tudd sa tur ci kanamu Aliou ne Gora Mbaxal dégg naa ko muy wax di jaay làmmiñ bu rëy ak wax ju bari, su moytuwul jour combat ba man ak moom ñooy njëkk a sëgg avant Modou Lo Siteu di sëgg.
Pimpi nee ko mu ñëw, yaa ngi dégg, ma yóbbu ko si Mansour Ba mu jox avance tey su guddi, jox ma avance. Nee ko bu paree na ñëw ma dem Mansour Ba jox nu avance.
Yéen ñaar ngeen bërëg.
Man du ma caaxaan, combat yi ndaw yi amagul. Kenn tëggagul combat yi ndaw. Pimpi boo paree borom jàmm gën, man góor borom Parcelle maa ngi ni ñëwal ma boole Mansour mu jóg wax yow déggoo man loolu sente dañu koy may.
Attan nga Pimpi.
Maa koy daan jël bi Modou di daan Siteu.
Ah.
Moom man may contact ak Modou mu jox ma kele bi.
Yow mi.
Mu ubbi baal bi.
Da ngay daan Pimpi dem jaar ci yàlla Modou Lo.
Jaar du ma jaar si yàlla, si kaw bopp bi laay jaar fi roi bi ne li Modou musul def moom. Modou ngi doog a bëri roi des arènes. Contre Ama dana indi couronne. Contre Eumeu Sène dana indi couronne. Contre Boy Niang dana indi ceinture, mais bii moo jël roi boppam teg ko jox ko promoteur bi ni ko daan na jël. Déggoo ma de.
Loolu mbax wóor na.
Non, fii lu fii kii ne risquera rien n'aura rien. Modou si ay risque la jógee, ku risque Ama Baldé, risque Boy Niang, ñëpp naan kii day xaru. Kon ay Siteu tamit du cas quoi, loolu du cas. Ñoo ko fa am. Waaw, Pimpi nag nee ko bu paree pare naa. Barki maa ngi gën a pare fuuf aller retour.
Am na solo.
Barki yonent bi.
Am na solo.